Salaamaaleykum, ziyaare waat naa leen, joxaat leen seen wàccuwaay bu baax. Alioune Tine, Alioune Tine, yaakaar naa yaay magum société civile, maanaam bokk nga ci seen kilifa daal, seeni doyen. Waaw, yow Alioune Tine, dañoo seetlu ne ci arrestation yi fi am yépp, yéen waa société civile da ngeen di jóg di ko dénoncer ak di ko ñaawlu. Société civile moom couvrir patriote bu am jafe-jafe daf cee bokkut wala? Man loolu laa lay laaj. Waaw, dafa am ñaari gone, Azoura Fall ak Kayre, yu ab avocat sosal ba pare toog France, ñu jàpp ñooñu tëj ci kaso bi. Gisuma nga wax ci, wala société civile bi nga yor moom Azoura ak Kayre da koo taxut a jóg wala? Ni ma la koy laaja noonu laa koy laaje Moundiaye Cissé, noonu laa koy laaje Birahim Seck, noonu laa koy laaje ñi ci société civile ñépp. Ndax dama gis ñoom Abdou Nguer, ñoom Abou Diallo ak ñépp ngeen leen di défendre, di taxaw ci seen ginnaaw, di wax ne injustice dafa am, di wax ne kenn waru leen a woo, di wax ne kenn waru leen a jàpp. Société civile bi ngeen yor, société dafa nekk société civile boo xam ne dafa am fu mu far, am ñu mu faralut wala? Man loolu laa bëgg a xam, parce que loolu dafa war a leer, dafa war a leer ba xam yow seen société civile da dul couvrir Azoura ak Kayre wala da ngeen a bokk ci naafiq yi nga xamante si nii ñoom ñooy jéem a sarse Kayre ak Azoura. Yéen da ngeen a bokk ci ñooñu wala da ngeen a bokk ak ñooñu position wala? Parce que seen taxawaay nag fii lañ ko war a xamee, fii lañ ko war a xamee. Yéen société civile, bu fekkee ci dëgg ngeen di dox, fii dañ leen fee da ngeen fii lañ war a xamee seen taxawaay. Bi nu jàppee gaa yooyu, da ngeen a taxaw di ko ñaawlu, mu jaral leen def ay tweet, mu jaral leen dem ci plateau yi, mu jaral leen di ko wax fu ne. Société civile, xaalis bi ngeen di lekk international lay jógee pour ngeen couvrir Sénégal yépp la, Sénégalais yépp la. Pourquoi société civile seen mbir yi ngeen rocc ci Kayre ak Azoura? Lan moo ko waral? Li ñuy topp Sonko ak liñ sës ci Sonko moo ko waral wala liñ doon ay patriote moo ko waral wala? Loolu dafa war a leer fi mu toll nii, ndax dañ leen a gisoon ngeen taxaw di soutenir ñe. Pourquoi ñu jàpp ñii soutenir leen leen? Lan moo waraloon? Société civile partisan ngeen wala? Bu fekkee loolu moo am, seen société civile gi ngeen dem soppi ko ay parti politique pour mën a jàmmaarloo ak nguur gi. Waaw, mais société civile boo xamante si ni bu nu jàppee ci opposition bi tëj, mu jóg taxaw di wax, di ŋàññ, di wax lu ko neex. Bu nu jàppee ci patriote yi tëj, ñu ne pat di ñaan ñu gën a yàgg ci kaso bi. Loolu du société civile, société naaféq la. Loolu du société civile, loolu société naaféq la. Waaw, yéen nag yéenay doxe deux poids deux mesures, société civile double vitesse mooy yéen. Société civile double vitesse, deux poids deux mesures moom ngeen di doxe. Waaw, Azoura Fall ci citoyen yi lañ bokk, ak Kayre ci état bi lañ bokk, ci nit ñi lañ bokk. Lu tax ngeen nekk société civile ba pare ne du ngeen défendre Azoura ak Kayre? Kon loolu société naaféq la. Waaw, bi nu jàppee gars yi da ngeen a jóg di wax di ak di ko naqarlu. Lu tax naqarlu wu leen lii? Mooy da ngeen a raté occasion bi. Ni Moussa Diop dugalee bitu contre son camp, noonu ngeen amee occasion war koo saisir ba pare raté ko. Mooy su fekkonte ne société civile dëggantaan ngeen, ni ngeen taxawoo Abdou Nguer, ni ngeen taxawoo ñiy saaga président Ousmane Sonko di wax ne naan du dara, noonu ngeen di taxawoo Azoura ak Kayre. Mais gisuñu leen ci, dégguñu leen ci. Mais loolu du société civile, loolu société naaféq la.
Kon kay ab patriote na ko leer ne moom bokkul ci société civile. Patriote bu am jafe-jafe ban tëj ko ci Rëbës dee, kenn ka chambre 14, ki ci des chambre 44, ngeen ne du ngeen leen taxaw. Yéen kon yéen xeexu leen àq ak yelleef doomu aadama, wala àq ak yelleef doomu aadama moom kay rek Sonko kay rek Asura dañ cee bokkul. Àq ak yelleef doomu aadama yi ngeen ne moom ngeen xeex, xanaa kay rek Asura dañ cee bokkul. Xanaa lu ngeen xaar pour génn ci, lu ngeen xaar pour conférence de presse ci, lu ngeen xaar pour def ci émission, lu ngeen xaar pour tweeter ci? Ah, lii société naafiq la, du société civile waay.